Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, réewum Sénégal. Yëgle kaayu bés bi la jour dikk ak ñun ci xuyu kamaj courant bi nga xamante ni day dem ak dikk ci askanu sunu gaal. Kay mel ni ñu delluwaat ci jamonoy ma dem ba courant bi, ndax yow la am du yow. Yëglekaay bi nekkum ci man di doon mi ngi lor askan wi, ñii seeni matériel électronique. Yëglekaay bi ne di lakk di yàqu rek ndax courant bi xuy kamaj. Yëglekaay bi ne am ci ñoo xam ne seenu liggéey day tàgga témme ndax ñëpp ci courant la noo liggéey ci askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ne waa Senelec ñoom ka nga xam ne moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma. Yëglekaay bi ne accusé ko du leen lu dul qualité du combustible bi nga xam ne moom la ñuy jot. Yëglekaay bi ne ñoom ci seen jëmi bopp, waa Senelec nee ñu askanu sunu gaal nag dig nañu leen ni lépp dina retourné waat à la normale, yëpp dina baaxaat. Yëglekaay bi ne Birame Sow kenn mënu fee wax waxi mauvais produit, waxi LGBT ni waat xas ci askanu sunu gaal, ñëpp di ko waxtaane ndax jafe-jafe yi nga xam ni moom la Idrissa Gana Gueye am akub këlëbam ca mayo ba nu ko solo. Yëglekaay bi ne mu lànk kandaar bay wut ku ko lànkale. Moo taxit àdduna askan wi yëpp jóg. Yëglekaay bi ne Sénégal, Afrique, ñëpp di ko lànkale moom Idrissa Gana Gueye. Gueye njoore ba si bàcc laa la wax. Ubbil yéenekaay bi ni ay bàcc ko gënal sol li nga xamante ni moo di mayo LGBT. Diineem ak ngorom, yëglekaay bi ne du dem mu ko di ko jaay ngir lu neex tubaab yi. Moom Idrissa Gana Gueye, askan sunu gaal yëpp jàppale ko. Moom kay statut yi laa wax, foo wëlbatiku moom ngay gis ñu koy soutenir. Sénégal gépp ko soutenir ba ci ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall. Yëglekaay bi ne taxaw solal laa la wax mbubbam avocat ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye. Ma ne coow li kay yematul sax ci diggante Idrissa Gana Gueye ak clubam, waaye diggante état ak état la. Lii quotidien yéenekaay, 24 heures ba ci l'info yéenekaay. Yëglekaay bi ne ñoom ñëpp ni mbir mi laa la wax mbirum diggante Macky Sall la ak Macron. Le Soleil yéenekaay ni ma moom kay askanu sunu gaal, moo xam Dakar ci Kicoor, Gosaas ba kër Ibra Gueye yi, ñëpp a def bloc laa la wax, taxaw ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye, puusal la ko, jàppal la ko, danaa ko doxal. Gueye Ndiora doo ma sa wéet ci combat bi. Bi le combat, yëglekaay bi ne kay taxaw di ko soutenir kooku mooy njiital parti Yewwi Askan Wi, borom Pastef. Waaw, Ousmane Sonko ci jëmmi boppam taxaw na Idrissa Gana Gueye itam. Walf Fadjri quotidien yéene kaay ni ma moom kay taxaw bam doon taxaw Idrissa Gana Gueye yemu ca, taxaw na ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Ousmane Sonko ne awma ak problème, jafe-jafe ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall. Ma ni ñuy yëkkati baaraamu tuuma di ko namañ ki nga xam ni moo di Khalifa Sall, ñoo ngi ko tooñ. Le Quotidien yéene kaay ni ma Ousmane Sonko kay nee na Yewwi Askan Wi ci jëmmi boppam dinañ ko valider au niveau national, Benno Bokk Yaakaar dinañ ko invalider au niveau national. Xaayaan ku dégg séeréer junj doy na borom xel-xel maa ngi ca élection yi 2024 yëpp présidentielle. Enquête yéene kaay ni ma moom kay Ousmane Sonko solol na robb avocat ki nga xam ni moo di Khalifa Sall. Ubbil yéene kaay bi, ma ngay wax sax bay taakale yenn leader Yewwi Askan Wi laa la wax ci xas ak ŋàññ gi ñuy ŋàññ Khalifa Sall. Revue de presse du jour a ko xamle. Les Échos yéene kaay ni ma moom kay ñi ñuy wooye les leaders frustrés, yéen ci seen jëmi bopp Ousmane Sonko béggul ci yéen ci li ngeen di wax Khalifa Sall. Ousmane Sonko ne mbir mi erreur lay doon, négligence wala naïveté. Moom Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu setalee ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall ak Déthié Fall, Ousmane Sonko ne Déthié Fall mi am naa confiance ci moom 500 %. Du élection locale yi moo ko yoroon doxal ko ci yoon. Kon kay législative yi erreur am rek. Yëgle kaay bi ne ñamu attaqué nag moom mooy waa Direction générale des élections. Sonko ca Walfadjri quotidien yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar wërta bokk ci yile élection. Ba tey Ousmane Sonko ngay wax de, nee na dëkk bi dina tàkk laa la wax, te ñi ko war a taal moo di administration bi, justice bi ak Macky Sall. Les Échos yéene kaay ni ma liste bi Yewwi Askan Wi rejeté nañ ko ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ousmane Sonko ne askanu sunu gaal laa la wax dañoo war a jóg taxaw takk taxawal lànk bañ ba kandaar ci élection législative di am ci askanu sunu gaal gii te Yewwi Askan Wi bokkul ca Ndakaar. Ousmane Sonko ne daa fas yéene jàmmaarloog ñi nekk ci pouvoir bi. Ma ni ka ko tontu laa la wax, kooka Mimi Touré lay wuyoo. Man la Mimi Touré mayul dara Ousmane Sonko. Tàmm ngeen li ngeen di def, saa su ngeen amee problème yu rëy yu ngende rek ngeen jéem a xool nu ngeen di def. Waaw waaw, ndax foog ngeen di nii la ñuy yore am réew. Yéen bu ngeen jotee ci réew mi, ñun fu nu jëm? Saa su ngeen amee ay jafe-jafe bëgg di woo askan wi, jeunesse bi, ni leen wàcc leen ci mbedd yi sànnantey xeer. Ma ni Mimi Touré ngay wax laa la wax ni leen nag te ñag ña nga xamante ni ñooy wàcc ca mbedd ma, seeni doom duñ leen fa gis, doomi jàmbur rekk fay ne. Yéen seeni doom ngeen denc leen ca kër ya. Mimi Touré teg ca ni mënoo leen ñoo jaaxal. Ma ne élection yi dina am ci jàmm ak salaam te lépp dina jaar yoon. Est-ce que Ousmane Sonko ak Mimi Touré ku ci nekk la nga xam yaa ngi koy yëkkati di ko yekk sa morom. Yëgle kaay bi ne mbir mi laa la wax jàmmaar loola koor à koor la diggante Ousmane Sonko ak ñoom. Vrai journal yéene kaay ni ma ka nga xam ni moon jiitu woon nekkoon te delisum Ndakaaru Njaay Jal Jóob, kooko Barthélémy Dias lay wuyoo. Moom ndax des koy libéré des koy ligoté. Lu ci am ba des daal fi mu toll ni moom Barthélémy Dias ay mbiram yëngu na. Ma ne ay biddiwam ni kamaj mu nekk ci coowal élection législative yi, di nga bokk ak doo bokk ba ni tulleeg màlle. Yëglekaay bi ne noppiw ca coowal Njaga Juuf li ni xës ci kawam ci kaw tali. Yëglekaay bi nekk mbedd yi ña fa fas yéene wàcc yëngu-yëngal Turbine yéene kaay ni ma ñooñooy waa Gëm Sa Bopp. L'info yéene kaay ni ma moom kay Bougane Gueye Dany mere na Macky Sall ak Direction générale des élections. L'évidence yéene kaay ni ma Bougane Gueye Dany kàddu ya mu yëkkati jagleel ko Direction générale des élections moo di yéen ci seen jëmmi bopp ay jaami président Macky Sall ngeen, lu mu leen digal ngeen di def, lu mu leen tere ngeen di bàyyi.
Sénégal bàyyi match amical bi nga xamante ni moom la naroon a football ak Algérie. Yëglekaay bi ne Sénégal rejeté na Algérie, la tax bëggut a football ak ñoom. Yëglekaay bi ne lépp nga ca Record yéenekaay. Ubbil yéenekaay bi, waa Brésil ñoom itam lan moo tax? Réew mi Quotidien ne ñoom it nanguwunu match amical seen diggante ak Sénégal. Ci jooju la jamono, sunu lamb yéenekaay ne manager Baye Mandione mer ba futu laa la wax, ndax reliquat ba, licence ba yëpp waa CNG ña ngi ko téye. Askanu sunu gaal ñëpp nañu ànd maase booloo jàpp téye fu ñu téye, taxaw jàppale ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye. Wàllum góor jigéen moom, ku soqi ko Sénégal ak foo mën a ne ci réew mi, foo mën di toll, danga kaa war di xeex, di ko bañ, di ko bañ ba wut ku la lànkale. Gàcce ngàllaama Idrissa Gana Gueye. Sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi nga xam ni yéen a ngi nuy teewlu. Doole jën dama koy faral di wax ndox la. Man Fall Damel sama doole yéen la. Ay ca buntum néegu kaw teef yi des koy tijji naan sunu café. Waaw, da ciy baax, café gi ngeen koy góox. Waaw, café Baye Yoro Gueye gi dafa neex. Njool sa café gi neex na. Borom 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 cofeel, café cofeel gi. Ah, Assane Baye Fall, yow sama waay nga. Maa ngi nuyu Kumba waay sa wet. Nuyu naa Baye Yoro Gueye ak Rama jaaykatu ndekki, moom it maa ngi koy bëggee. Nuyu également képp koo xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel, ñoom Fallou machine gars yi, ñoom ji li tay ba tay ba sama gars yi, moom maam Cheikh, bëggee naa leen de. Ñoom Amady, ah, ñoom doomu Ndar Wesel, ah, bëggee naa ñoom ñëpp, ñoom Baye Sall, ñëpp rek, ba ci Pulo sama père bi damay ñëw ci moom bëgg ko bëggee également Mamadou Banana. Waaw, marché bi, xam nga marché bi ñëpp samay gaayen lañu, ñëpp samay gaayen lañu, ba ca Karbara carotte kër Xaadim, ah, Xaadim Karbara ku baax. Waaw, kookaat moom lépp ci lu jëm ci wàllu ligim da koy jaay normal. Maa ngi koy nuyu bu baax papa di char ñay jaay armi ñoom ya ca wet ga. Hee, dugg ca fëgg jaay ba. Ah, moomoo booy moomoo maa ngi koy bégee. Xam nga mi ngi noonu marché bi, maanaam marché Thiès, ñëpp samay waay lan, ba ci jaaykatu ginaar ya, ah, murit jaaykatu ginaar, ñëpp samay gaañ lan, mi ngi noonu. Voilà, man ba ci jaaykatu tissu yi, tissu peese yi, ñoom Baye Sall, ñoom kii, ñoom Abdou tissu, waa kër Sëñ Saliou Mbacke yooyu, maanaam jëndatuma dara ndax ñoom gars yi daal, waa marché bi daal moom ñëpp samay waay lan. Bu may naan café dan may jox, bu dee yére dan may jox. Waaye ñii la ma leen deseel, kontaan naa ci ñoom vraiment, sincèrement. Nuyu bu baax a baax a baax Aboubacar Dabo le professeur, kenn du moom ci réew mi. Nuyu Papa Diop, nuyu naa bu baax a baax Oumar Diallo. Góor jigéen du fi am de fii ci réew mii, duñu ko fi nangu tey, duñu ko fi nangu ëllëg. Man je suis Gana Gueye, ah, nañ ñëpp ni je suis Gana Gueye, nañ ko wax ci commentaire yi, nañu ko jàppale, ah, nañ ko jàppale. Gana Gueye c'est un vrai lion, sincèrement. Soo gisee donte tubaab la takk sax, ah, mi ngi yar ak njabootam ci diine. Xoolal photo mi ak vidéo mi daw ci diggante moom ak doom ci, da ngay xam ni kii jullit la. Ah, mi ngi julli, mi ngi def li ko war, macha Allah. Papa Thiaw, bigge naa la. Lamine Ndiaye, bigge naa la. Layin Dramé Salum Salum, yow gëj naa laa gis de, alamaan naa la. Waa kii du ay sa ndoom sama xarit, waaye laf cat, waaye ay sa ndoom Mor Seck, bigge naa la bu baax. Bigge képp koo xam ni yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a ne ci biir réew, biti réew. Ca Gossas, le président conseil départemental ba Moussa Kouaté ma ngay def social bu am solo ci askan wa. Le maire Adama Diallo ma ngay def lu am solo ci askan wa. Loolu laa soxla, c'est ça. Djibi Thiam mi ngi def lu am solo, maa ngi koy jaajëfal. Mooy maire Patar. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag bàyyiwuma kenn, bëgg naa sama mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ñëpp. Waaw, ca Pirum Ndëri, Kaolack, Ndangaan, ci Kicoor, Matam, Kédougou, Vélingara. Ah, ma génn nag réew mi dem Italien, États-Unis d'Amérique, dama fay fekk daam seen. Bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Caamaas ci loo ne, ana café gi yaa ngi koy naan. Nuyu naa ñëpp, jox leen seen wàcc waay. Moom daal affaire bi daal na ñëpp ni je suis Gana Gueye. Commentaire yi daal bëgg naa Gana Gueye saf ci saap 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 saap, ndax jàmbaar la, très sincèrement jàmbaar la. Ay ca mi ngi noonu. Man Fall Damel maa ngi koy soutenir. Kon nag na ko ñëpp jàppale vraiment, ndax li mu bañ ak fa mu ko bañee moo ne am na ñu dëkk Sénégal gii sol mayo ba sol ay mayo, waaw, te Sénégal gii lañu dëkk. Moom nag la tax mu bañ ko, moom ngëm-ngëmam la. Macha Allah, Gana Gueye, macha Allah, da koo jar, ndax dangaa jël combat bi teg ko sa bakkan.
Kontaan naa ci lool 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 lool. Ay ci kon mbokk yi, je suis Gana Gueye. Ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sëtu buur seen bàyyi Serigne Saliou.